Yàlla dogalee élection yi mu organiser ko ci jàmm ak ci salaam, mu daal di génn réew mi pour mën a bàyyi nguur gu bees bi toog ñu mën a liggéey. Nekk bitim réew, waaye taxutoon mu toog. Dëkk yi wër àdduna yépp, lépp lu ñuy organiser, da ngay gis ñu sànni président Macky Sall carte invitation ne ko ñëwal. Donc loolu day wane ne rek président Macky Sall, c'est pas n'importe qui ci àdduna bi, muy France, muy Allemagne, di Angleterre, di Amérique, di Dubaï, di fu mu mënti ne ci àdduna, kuy xewle dara ak lu mënti doon, carte invitation président Macky Sall day dem. Macha Allah. Jamono jooju sénégalais yi di xëccoo Sénégal, moom mu vise loin, mu ne pourquoi pas man doomu sénégalais bi, Yàlla def si man dara. Ma soxla woon mairie Fatick, sunu borom yombal ma ko. Ma soxla nekk directeur, sunu borom yombal ma ko. Ma soxla nekk ministre, rawatina premier ministre, sunu borom yombalal na ma ko. Ma soxla woon nekk président Assemblée nationale, sunu borom yombalal na ma ko. Ma soxla woon nekk président de la République bu Sénégal, sunu borom yombalal na ma ko. Waa loolu yëpp di palmarès bu rafet, macha Allah. Waa lu tax duma viser loin? Lan moo fi des? Ah, ñu ne Nations Unies de ngi nii, ay tubaab ñoo koy xëccoo ak ay nit yi ñuul. Président Macky Sall ne pourquoi pas ma daa di def sama candidature. Ba muy def candidature am, tàggul benn sénégalais, dafa toog réaliser ko ba sunu borom sottal ko, mu yégal ko sénégalais yi. Kon kooku osé na, parce que kat yombul nit ku ñuul ne dafa bëgg nekk candidat Nations Unies. Ba mu ko defee, ñu bari ci biir Sénégal, borom xoli bon yi daan occuper rajo ak télé yi ak réseaux sociaux yi ne candidature am du jàll, candidature am du jàll. Ñuy dox di dox di dox di dox ba Yàlla dogal ñu ne candidature président Macky Sall validé, jàll na. Candidat yi nekk candidat yi bari, ñuy dem di dem di dem di dem ba ñu ne ñeent candidat rek la ñu mujj retenir. Si ñeent candidat yooyu, ñett yépp ay der bu weex la, kenn moo siy der bu ñuul, koo koy président Macky Sall. Sunu borom ba léegi di ko yëkkati. Ñuy wër àdduna, ñuy xool candidat Nations Unies, ku ñëw, journaliste yi di ko poser question, ñu gis ni Sall ngaari lam tooro buuru Gédé, macha Allah, dafa yëgal niveau bi, bokkut ak yeneen candidat yépp sax programme. Àdduna bi yépp commencé ko jox bopp. Ma gis borom xol yi bon yi ba léegi bàyyiwuñu de, te dañoo ne woon du nekk candidat, nekk na. Ñu ne woon candidature am du jàll, candidature ba jàll na. Deetawaay ñu ne si ñi demoon yépp, ñeent nit lañ ci jot a téye seen candidature, validé ko, si la bokk. Ma gisaat ay kaña di meraat. Nations Unies ñoo gën a renseigné wu ci àdduna bi. Nations Unies ñoo gën a renseigné wu ci àdduna bi. Bu nu gisoon rek président Macky Sall daray ñàkk fayda mu ngi ci candidature am, duñu ko valider. Bu nu gisoon président Macky Sall loxoom am na lu mu taq si lu ñaaw ci kaw suuf, candidature am kenn du ko valider. Waaye xool nañu gauche, xool droite, xool ci diggante bi, xam ne ñiy wax ñépp mooy boroom xol yu bon yi, ñi nga xam ne dañoo ànd ak Ousmane Sonko mu yore xol bu bon bi. Moo tax américains yeeg tubaab yi ne let's go, on y va, c'est des mécontents, on vous écoute pas, votre parole ne compte pas, donc noppi leen, taisez-vous, di ngeen jooy ba wët. Àdduna di dox, àdduna di dox. Ñu gisoon ba ci Sénégal ñu ne soutenir nu candidature président Macky Sall, waaye ndeke loolu yëpp dafa am lu ko manigancé woon, mooy borom xol bu bon bi Ousmane Sonko moo jege woon kii di Bassirou Diomaye Faye, ne ko bu ko jàppale. Waaye nag Sénégal jàppale ko ñàkk ko jàppale it, Yàlla bu ko jàppale rek day dem. Moo tax nag bari ko ci mbartal, puus dem, puusut dem. Sunu borom dogal Bassirou Diomaye Faye, Yàlla ba Yàlla ëlbati xelam bu baax ba Mu de tàggoog nitu fitna ba, nit ku bon ki, nit ku joxul cër kilifa diine yi, joxul cër kilifa aada yi, joxul cër justice, joxul cër police, joxul cër gendarmerie. Mu daal di xam ne wax dëgg fa Yàlla, il est temps mu waxtaanaat ak grand frère am, parce que ki la jiitu si néeg moo la mën a wax fooy toogee. Te président Macky Sall moo jiitu Bassirou Diomaye Faye si lu bëri. Ñu gis ne Sénégal gii Ousmane Sonko dugal na ko ci guuta, mu tardeel Bassirou Diomaye Faye 2 atu Yàlla. Saretu mbaam sax defuñu ko fa. Bassirou Diomaye Faye xam ne lii bu continuer baaxut ba ci moom mi di président, parce que ëllëg duñu laaj ministre, duñu laaj député, président bi la ñuy laaj. Dañuy ne sëñ bi yow la ñu faloon, loo ñu defaral dara ñu jële ko fi. Ba mu teelee xam loolu, dafa tàggoog ki nga xam ne moo ko doon tardel, mooy boroom xol bu bon bi, boroom xol bu wow bi. Waaw, saaga rek bàyyi jun. Xam nga ne lijjantiwuñu ku nu saaga. Bu doon lijjanti naa ku ma saaga, du ma toog fii di waxati. Te si laay dëkk it. Pour vous dire, vos sagueurs automatiques là, je m'en fous. Man réew mi kenn du ma tere wax. Bassirou Diomaye Faye andiwaat xelam, xam ne Ousmane Sonko ñi ànd ak ñoom bëggunu Sénégal, mësunu bëggu Sénégal. Lu leen ñor rek mooy ne Ousmane Sonko toog ci donkaasu gi ba yowmal xiyaam du toog, ba yowmal xiyaam du toog. Mu daal di tàggoog moom, parce que nag yàgg na ko woo à la raison. Waaye comme xam nga ni xolul yéefar la yor, ab rebelle la, nit ku bon la, bu jàppee du bàyyi. Bassirou Diomaye Faye xam ne kii du changer. Te Bassirou Diomaye Faye doomu séeréer la, dafa yiw, kenn mësu ko gis ci lu ñàkk fayda. Mu jël ay responsabilités am, parce que nag sama bopp moom la gënal, du bañ naa la. Bassirou Diomaye Faye demal na fu ne Ousmane Sonko, sonal na ko gauche, sonal na ko droite, nekk liet nawam, nekk léppam. Mais ba mu demee ba xam ne nag kii mu doon topp nag du nit. Hey, boo xamul fa nga jëm, da ngay dellu fa nga jóge. Mu dellu fa mu jóge, te looloo ko jig. Mu commencé di doxal, réew mi commencé am jàmm. Mu commencé nag dàq yenn directeurs yi amul benn njëriñ ci biir Sénégal yi. Def na ko keroog ay directeur LONASE, ñoom xawma lan Toussaint wu Manga, tekkiwu ñu salaamaaleykum démb ak tey. Mu tëbal leen ñoom ñëpp ak ñeneen ak ñeneen, ak waajooju gàddaayoon dem Mali, xamu nu mu tudd ci dof boobu. Ay walaakaana daal la ñu jël rek joxal leen ay poste de responsabilité ci biir Sénégal. Mais heureusement ba président bi xam ne walaakaana yi mérité wuñ sax nekk ba bàjjanu gox, mu retiré leen ñoom ñëpp, daal di leen ñafal ñafal, ñuy jooy ba wadd. Tey jii sunu borom defati lu neex, Bassirou Diomaye Faye jàppati kaña bu mag boobu di Diouf Bodian, directeur bu port, daa di ko ne uppaajam, demal fekk ji sa patron, sa njiit, tekkiwu leen dara démb ak tey. Port bee ngi nii, salaamaaleykum dugatu fi, acca dem leen seen xoli wow. Fas yéene jël port bi nag jox ko keneen. Sénégal commencé émerger nag. Ay waay Samba, xaar ba ñu ne arrivé président Macky Sall, ñu taraw liste directeur ba, ñu ko ci biti, toxi leen, foowi leen. Waaw, ñu ngi jooy ba wadd. Ousmane Sonko génn barki dem naan Bassirou Diomaye Faye, boo yaakaaree nii boo yoree say policier, say gendarmerie, say kii mën ay xamoo ey lu ci président Macky Sall du Bassirou Diomaye Faye de. Président Macky Sall xol bee rafetoon, mu jiite woon ñëpp, di muñ di muñal. Si noonu la ñu jàppoon ay mbaam, ay kuti, ay mbaam àll, ñiy tudde woon seen bopp ay xawma lan ak lan. Ba ñu jàppee Sonko ci mbiru Sweet Beauté ba ñu génnoon naan dañuy manifester, ñu tarawlis leen, noq leen ci kaso bi, ñii dee si, ñii seen tànk damm, ñii seen bët denc si, ñu tuddee leen ay martyr. Martyru lan? Xam nga ñan ñooy martyr? Militaires yi nekk Sénégal doon dem Congo, Casamance ak ñoo ñooy ay martyr. Martyr du ab waay bu jóg dem si ñaawteefam, ñu ne ko wuyul police wala gendarmerie wala tribunal, ngeen génn naan kooku du wuy. Ku si dee yaa perte. Da ngeen di fontu. Doomam nekkul martyr, jabaram nekkul martyr, yaayam nekkul martyr. Yéen wala kaana yi ngeen ne yéen nekk martyr, dee rek. Doomam deewul, yaayam deewul, jabaram deewul, moom deewul. Ma xool lu ngeen di wax borom bi. Lu leen andi fii? Dañ doon xeex. Lu waraloon xeex bi?
Ousmane Sonko moo demoon ci kër caga yi Sweet Beauté ca jamonoy couvre-feu coronavirus. Waaw, xale bu ndaw tii tëwmal ko ne sàkku na ko, yoon woo ko ne ko ñëwal leeral, mu ne du wuyu ji. Waaye luy dëgg kay mooy nga dem nga leeral. Nul n'est au-dessus de la loi. Ngeen ne yéen a koy doon ay défense am, da ngeen ko mën a défendre, da ngeen ko mën a défendre. Ñafal ñafal rek moo tax ñu jàppoon leen, tëj leen ci kaso bi. Ngeen tuddee seen bopp naan ay détenu politique. Yéen da ngeen a réew, da ngeen a yabaate. Bu ma gisee ñu naan ay détenu politique, yéen ku ngeen yeb? Ay sàcc, ay mbaam, ay truand, dugg ay Auchan taal ko, jàpp ay station Total taal ko, jàpp ay magasin wu jàmbur sàcc taal, ñu jàpp leen tëj leen, ngeen naan ay yéen xee dañuy teppi de. Ay délinquant politique ngeen. Tapote leen live bi s'il vous plaît. Lii bu ngeen ko déggatee maa leen ko wax. Délinquant politique. Bu doon da ngeen di manifester ceeb bu seer, wala manifester courant bu seer, wala manifester école jàngalewul, à la rigueur. Waaye manifester sunu patron moo demoon sa kër cagay ji, ñu woo ko yoon, mu ne du wuy ji, dañuy génn défendre ko. Yéen ku ngeen yeb? Défendre di attaquer police, di attaquer gendarmerie, ñu jàpp leen, ñuus leen, ñenn ji ñu fekk ci ñoom ay cocktail molotov ba seen biir kër yi, ñenn ñu fekk ci ñoom ay jaase ki pistolet, police ak gendarmerie jàpp yóbbul justice, ngeen ëlbati ko naan détenu politique. Yéen ku ngeen yeb? Kan ngeen yeb? Kan si yéen la ñu mës a jàpp rek fekk ko mu ngi yore ndox bu sedd di jaay? Kan si yéen la ñu fekkoon mu doon dawal cak-cakam ñu jàpp ko? Ñiñ ci jàpp ñëpp flagrant délit lañ leen jàppe. Ñii defar ay cocktail molotov, ñii yore ay paaka, ñii dugg kër jàmbur yi lakk, caméra de surveillance yi wone leen. Yéen ngeen bëgg ëlbati tuddee seen bopp ay martyr ak détenu politique. Il faut être président Macky Sall pour sax mu baal leen. Yéen dañ leen a baal. Ay police ba mu leen jàppee jox leen procureur, procureur mandat dépôt la leen ñuus. Mais heureusement jamono jooju ki nekkoon ci bopp réew mi di président Macky Sall, si baaxam, si yaroom, si bëggaat jàmm, moo tax mën nañu libérer ñëpp. Waaye yéen mérité wu leen ñu libérer leen. 15 ans de prison, 20 ans de prison lañ leen waroon daggal, parce que bus ba sa Yaraax ngeen jël cocktail molotov sànni ko ci bus ba ay xale deesi, ngeen dugg ay kër jàmbur taal ko, oto jàmbur yi ngeen taal, Auchan yi ay sénégalais di si liggéey ngeen taal, station d'essence yi ngeen taal, bus Dakar Dem Dikk yi ngeen taal, BRT yi ngeen taal. Police ñëw fekk leen flagrant délit seen biir kër yi ak ay cocktail molotov, ñu jàpp leen. Ñu bëgg wax ni yéen ay héros. Non, Sénégal dafa neex. Sénégal dafa neex. Bañ leen bàyyee la ñu waroon bàyyi prisonniers yëpp. Looloy dëgg, looloy dëgg. Ñi si dee moom perte nañu, ñi seen tànk damm it perte ngeen, ñi seen bët dañ it perte ngeen. Dégg naa barki démb it am na ko si dee, ñu naan mooy président martyr yeeg xaw ma la nag lan, moom it dee na. Gisagu leen dara sax yéen ñëpp nag. Xol bu bon ngeen amee, di ngeen dee benn par benn. Ngeen tànqal nit ñi, sonal nit ñi, fontoo nit ñi, nekk opposition di taal. Ki ngeen yaakaar di Ousmane Sonko ñëw toog au pouvoir, nekk premier ministre du Sénégal, toogoon ne yor na rapport Prodac Mame Mbaye Niang, ba léegi gisul ban rapport a génn, wanewu ko. Toogoon ne sunu zircon bu ñu doon sàcc, ba léegi wanewul zircon bi fii la jaar. Toogoon ne Alioune Sall sàcc na 6000 milliards sénégalais yi, ba léegi wanewul ban compte bancaire la 6000 milliards yi duggoon. Toogoon ne benn kilifa gis nañ si moom 1000 milliards, ba léegi waxul compte bi, wanewuñ ko, gisuñu ko. Waaye ay dóol du bejjaawaay, ay fen du bejjaaw. Bu leen ñu fontoo, bu leen ñu fontoo, du ngeen am jàmm ba yomal xiyam. Lu leer. Seuls les tonneaux vides font du bruit. Bu ngeen yaakaaree ni sénégalais dañ leen ragal, ah man de bokkuma si. Ba ma tàmbalee wax boobu ba léegi noppiwu ma. Saaga rek ngeen mën ci man, saaga.
Bu ngeen saagaay, je m'en fous. Bu ma sentiree waxaat, damay génn waxaat. Sonko toog na fi fen fen yi tooy xepp ne président Macky Sall jaay na pétrole ba. Ana kum ko jaay? Te nga nekk premier ministre. Waaw, boo nekkee premier ministre du Sénégal, jege woon lool président Macky Sall, Bassirou Diomaye Faye, amul benn dossier bu lay réer. La tax moo tax demul ca Pape Alé Niang, directeur RTS, woon Sénégalais yi dossier yi, woon sàcc bi. Ñi ñu jàppoon yëpp bàyyi nañ leen. Mansour Faye fii ngeen ko tuumaal ne sàcc na ay milliards, ñu ñëw jàpp ko, kañe yëpp di jubilé di kontaan. Quelque temps ñu bàyyi ko, justice ko setal ne demal doxil sa soxla. Farba Ngom ngeen ñëw jàpp ko ne ay milliards, ñu tëj ko at ak lu teg, justice moo ñëw bàyyi ko. Tahirou Sarr ngeen ñëw jàpp ko, kañe yëpp di kontaan, ñu tëj ko at ak lu teg, justice ñëw ne ko doxal sa dox, defoo dara. Ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen, ba si Moustapha Diop bàyyi nañ ko démb, maire bu Louga. Yéen ñi ngeen jàppoon yëpp tuumaal leen ay sàcc, gisuñu ban dossier rek bu dëgër ngeen andi wane ne ñi sàcc nañu. Waaye même bu dee ay sàcc lañu, ay dëmm lañu, ay jinne lañu, ñoom seen jamono ba ñuy sàcc réew mi mu ngi neex. Waaye ñoom ñu ngi doon sàcc, réew mi di neex. Ñu nekk ay dëmm, réew mi di neex. Yéen nekku leen ay sàcc, réew mi naqari. Nekku leen ay dëmm, réew mi naqari. Kon yaa problème, yaa problème de. Mooy fen du bejjaaw. Li ngeen doon wax yépp ay duul la. Ñi mësuñoo sàcc. Diviser pour mieux régner ngeen fi nekkee woon, occupé woon réseaux sociaux yi di fen, dajale ay ndaw, yàq der, sos, wax lu dul dëgg. Moo tax jeunesse su tey bi yeewu nañu. Ñi leen faloon démb ñoo ñëw arrière tey ne ñii lu ñu doon wax yépp nekk ay duul la. Parce que fii la ñu toog ne Alioune Sall sàcc na sunu 6000 milliards, jaay nañu pétrole bi tubaab yeeg naar yeeg indo yi. Waaye ñii tey ñëw falu ba toog au pouvoir, war a ñëw jàpp ñi andil ñu avec des preuves, parce que ñoom bañ koy wax opposition la nekk. Ñii mënuñu génneel benn preuve pendant 2 ans. Waaye ñii kon ay duulkat la ñu waay. Ndaw ñëpp ne Alioune Sall baal ñu àq. Ñii toogoon ne Farba Ngom sàcc la. Yéen ngeen yor ministre de la justice, yor ministre de l'intérieur, yor ministre des forces armées, yor IGE, yor seen police, yor seen procureur. Farba Ngom di citoyen lambda, mënu leen génne benn papier buy wane ne Farba Ngom sàcc na brouette. Yéen da ngeen di fontu rek, da ngeen di fontu. Ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Ñii ñu jàppoon ci mbirum ne sàcc nañu, ñëpp ñëpp ñibbi nañ seen kër, kenn desatul ci kaso bi. Ana sàcc? Parce que ay fenkat ngeen amoon. Benn ci Ousmane Sonko, adunaam yëpp daf ko fen, manipuler, fen, manipuler, fen. Loolu jàllatul. Yenn xar yi moom yeewu nañu ba toppatunu Ousmane Sonko. Ñooñu moom am nañu ñaanu waajur. Continuer leen di gëlëm, Yàlla bu leen Yàlla dimbali ba seen gëlëm bi continuer leen di nelaw. Toog di fen naan ay dette cachée fii, dette cachée fee, di dóol rek, di fen rek. Doon toog di fen naan li ñu am sunu Sénégal, ñun soxlawu ñu liggéey ak FMI. Ngeen toog di topp ci ginnaaw FMI di daw. Soxlawu ñu liggéey ak ay tubaab, ngeen di collaborer ak tubaab yi ba léegi. Yéen ku ngeen yàpp? Ma gis Guy Marius Sagna génn di xataraayu, di rey boppam, di naan dafay am lu muy expliquer. Mais Sénégal, ban Sénégal la nu nekk? Ban Sénégal la nu nekk? May la ma tuuti rek ma ñëw ci waxtaan, dinaa leen jël ngeen wax seen xalaat. Bu leen fàtte tamit, président Macky Sall suba lay ñëw, incha Allah, ca diggi Ndakaaru. Waaw, ñu xool kii Guy Marius Sagna. May leen ma tuuti ngeen déglu lu mu wax. Déglu leen, déglu leen Guy Marius Sagna, ngeen déglu lu mu wax. Da ngeen di fontu rek, jooy ba wadd, jooy ba wadd. Ay nit yu tekkiwul. Salaamaaleykum. Déglu leen Guy Marius Sagna, mu ngi jooy ba wadd. Déglu leen.
Yeneen réew yépp. Donc kii warul nekk, warul recevoir, ndaxte bu dee suñu ay mbokk dañoo dee benn yoon, ñu rey leen ñaari yoon, ndax plus de 2 ans mënuñu jàpp kenn, ñu bëgg leen rey une troisième fois en recevant Macky Sall mi nga xam ne mooy le parrain des assassinats politiques, le parrain de ñi nga xam ne ñoo De ñi nga xam ne ñoo jël ay détenus politiques dans ce pays.
Oh là là, excusez-moi.
Excusez-moi.
Ñi nga xam ne ñoo jël ay détenus politiques dans ce pays. Suba li nar a am, c'est le troisième assassinat. Assassinat yi nag dina jeex, ndaxte fii ku ñu fi reyoon sa mbokk, ku ñu fi reyoon sa doom, doo recevoir Macky Sall. Macky Sall moom xam na ne moom xam na li mu def, xam na li mu def fi mu toll Sénégalais yi. Moo tax sax mu yëgal Sénégal yépp ne leen: ah, maa ngi ñëw de, waaye damay wàcc avion, dem palais, génn palais, yéegaat avion, muñal leen ma rek. Loolu kuy def loolu mooy koo xam ne xam na ne teewaayam ak toogaayu Sénégalam sax danger la ci moom, xam na ko. Léegi yow ngay recevoir kooku, c'est une insulte aux familles des victimes, c'est une insulte aux détenus politiques, c'est une insulte à nos martyrs et aux familles des martyrs. Lii de mooy sama kàddu, moo tax ma ñëw fii nekk seen wet, ndaxte mbir mi waru leen si wéet te du ngeen si wéet, waru leen si wéet te du ngeen si wéet. Te fii kenn du fi nangu kàddu bu ñaaw boobu nga xam ne moom la ñuy wax naan ku dee yaa perte. Président Bassirou Diomaye Diakhar Faye nag, lim ñuy waaj def suba lu ñaaw la. Lii du dëgg, du yoon. Doomam bu dee woon, wallaay du recevoir Macky Sall. Doomam bu dee woon, justice commencé na ñëw. Mais gars yi, nañu waxante dëgg. Ñun ñëpp gis nañ vidéo ak photo Yoff, xaw ma Ngor, ay takk der jàpp benn xale, bouclier humain. Mais attends, yéen da ngeen ma bëgg a wax ne mais kenn xamul ñan la, ban bés la, ban waxtu la, pour identifier ñi jël xale bi def ko bouclier humain. Ko ñooñu sax mënuñu leen jàpp depuis 2 ans pour xool ndax dañ leen di àtte am déet. Ci diggante bi, ñu mel ni man la ñuy convoqué: allo, c'est la gendarmerie, vous êtes convoqué pour affaire vous concernant. Man Guy Marius Sagna, sénégalais laa de, waaye mais je comprends votre douleur, je comprends votre malheur. Wóor na ma nekk ci 2 ans yi am na ñenn ci yéen ñoo xam ne convoqué nañ leen police, convoqué mais convoqué nañ leen gendarmerie. Boobu ñu boobu ay doomu aadama def des traitements inhumains et dégradants. Comment on appelle ça encore? Maanaam toroxal, torture, def ay torture. Suñu cosaan ak aada ak suñu diine yépp ñooy naan bakkan dafa foor, rawatina bakkanu doomu aadama. Bakkanu garab sax dafa foor, bakkanu mala sax dafa foor. Ba booy rendi sa xar, dañ lay naan nii nga koy rendee, ndax bakkanu xar dafa foor. Torture yi ñu def ay doomu aadama fii ci Sénégal, ñun ñii suñuy xar kenn du leen traité noonu. Suñu digg nelaw, bu xar bi waxee mbee, nga yeewu 2 heures du matin dem xool xar bi lan moo ko dal. Ñuy jël ay doomu aadama fii Sénégal di leen di traité pire que ay xar, ay bëy, ay ginaar. Xanaa booy dawal oto sax, boo mbëkkee ci yoon bi, yoonu Fissel wala yoonu Goudiry, boo mbëkkee benn bëy sax di nga taxaw ne ah, baal leen ma de, ba pare nga xool nooy def. Moomuma conférence de presse bi, bàyyi leen ma noppi. Je pourrais pas le dire comme ça.
Mais il faut résumer en français.
Kon mbokk yi, lii mooy sama tànk fii tey. Wax leen ne ñu ngi seen wet te duñu noppi nekk seen wet te bu leen.
Guy Marius Sagna, fin bi da nga ne ma noppi sax, waroon ubbi sa gat li ba daan ma noppi sax. Yow noppee la war. Buñ la ne waxal looy wax? Guy Marius Sagna, buñ la ne waxal looy wax? Yéen a na xale yi manipuler xale yi ba xale yi génn ci dëkk bi xeex, ba yenn xale yi nga xam ne amuñu ñaanu waajur dee si. Ku si am ñaanu waajur doo dee, parce que xale yi déggaloon seen ndey ak seen baay, toog nañ seen pooju ndey. Ab benn caga du leen manipuler, ñi ñëw di leen di xeexal, parce que caga bi ba muy dem ca Sweet Beauté ba woowuloon xale yi. Ba muy daanu ay daanoom, dafa dem daanu daanoom yi neex. Kon bu woote génnoon, na woo boppam, woo doomam, woo yaayam, woo jabaram. Mais mu woo ay xale ne kaa leen xeex leen ma. Xale bu amul ñaanu waajur a koy wuyu. Sénégal compte 18 millions de personnes, xale yi compte presque 10 millions de xale. Ñi si dee quelques personnes la.
Mooy ñi amul ñaan waajur. Dañ koy wax mu leer, parce que bu ngeen toogee Sénégal di bëgg fàtt nit ñi naan famille des victimes ak famille des naufragés, bu la ñu fonto. Li fi xew fii la ñu fekk ñun ñëpp ñu nekk ay magum jëmm, manipulation du fi am. Bu doon police wala gendarmerie ñoo xëy benn samedi wala dimanche ne dañoo dugg ci koñ yi di raafal, di rey ay nit, à la rigueur. Ma ne benn événement moo xew, Ousmane Sonko moo dem Sweet Beauté, taal otom dem def fa lu mu fay def. Adji Sarr génn ne Ousmane Sonko moo ko def jëf ju ñaaw ji. Yoon dafa am droit déglu lu ñaari citoyens yi seen version. Adji Sarr ñëw na, déglu nañ ko, ñu ne Ousmane Sonko ñëwul ñu déglu la, mu ne demul. Coow li fa la commencé. Sénégal, ban citoyen moo ëpp beneen citoyen doole? Ku ne carte d'identité nga yor. Adji Sarr citoyen la, Sonko citoyen la. Yow yaa toog jamonoy coronavirus, nga xam ne jamono jooju ñu bari dañuy bàyyi tëdd ak sax seen soxna di fanaan ci saal ndax bañoon ñu wàll. Yow nga bàyyi ba heure couvre-feu, nga xam ne dañoo ne restez chez vous, prenez des distances. Yow nga génn sa kër, taal sa oto, àndoog sa garde corps, àndoo ak sa chauffeur. Nga feebar, nga waroon ànd ak sa soxna mu dawal, nga ànd ak moom béréb sàngam ñu lay faj, mu toog. Looy nëbb sa jabar? Defoo ko bëccëg, guddi nga def sa capuce. Këru caga yi nga demoon, këru Ndey Xadi Njaay ba, këru caga la. Barki démb Yoof jàpp nañ ñu mel noonu, këru caga yi ak bëri Sénégal. Bu la ñu fonto, nga egg def say musiba, xale bi génn dem porter la plainte. Mais am na droit bu ñëwee gendarmerie ñu entendre ko. Ki mu concerné dañ koy convoquer pour entendre ko, ñu déglu sa version. Boo nekkoon sa dëgg da ngay dem, mais da ngaa toog ci ay duul, moo tax ñemee woon dem. Nga toog ba mu neex la, nga jékki-jékki nga naan man député laa, waruñu ma convoquer gendarmerie comme ça. Hey, nekkal président. Bu xale bu jigéen bu ndaw tane la demee tuumaal la lu mel noonu, nga yor ñaari jabar si dëkk bi, am ay doom. Mbubbu député bi laay summi sànni sa xaj, sama bopp ma gënal député. Maay wuy ji gendarmerie ne xale bi na andi benn preuve bu mu am ci man, bu dee maa ko tëj noonu, tëj leen ma 1000 ans. Mais defoo ko, da ngaa daw demoo. Xale bi moom dem na, te xale boo xam ne jàngut, nga ëpp ko alal, ëpp koy avocat, ñemewoo teg sa tànk sa gendarmerie ba. Ñu jékki-jékki dindi sa immunité parlementaire, nga waroon def point de presse ne alhamdulillah, dem leen bëggoon woon ne que dëkk bi dëkk yoon la. Comme dama amoon immunité parlementaire, ñu bëggoon salfaañe sama immunité parlementaire, won naa leen dëkk bi dëkk yoon la. Comme voté nañ assemblée, dindi nañ sama immunité parlementaire, man Ousmane Sonko suba 8 heures maa ngi gendarmerie wuyu ji leen. Mais defoo ko, da nga def point de presse, adduna bi yépp di xaar ne que di nga ne comme dindi nañ sa immunité parlementaire, suba 8 heures pile yaa ngi wuy ji. Nga def point de presse ne je vous appelle à la résistance. Pour lan? Yow wuyoogoo, xamagoo luñ lay doyee. Pourquoi tu appelles à la résistance? C'est parce que tu as peur. Looy ragal? Nañu wante dëgg. Xam nga, gis nga, gémmiñ boo waxul dëgg wax fen. Nii la problème bi demee. Xale bu jigéen moo dem gendarmerie ne da nga ko tëddee. Sëñ bi, man magum jëmm laa, ma jàng, xale bi jàngul, ma am alal, xale bi amul alal, ma may avocat, xale bi amul avocat, tëddeewuma ko. Maay ànd ak sama avocat dem ba foofu, ne nañu defi test ADN, nanu andi caméra de surveillance yi, nanu andi lépp, xale bi musuma ko jege. Mais defoo ko. Lu lay setal yépp danga ko daw. Bañ la njëkkee convoqué ne allo sëñ bi Ousmane Sonko, dafa am xale bu jigéen bu ñëw fii ne danga ko saay-saaya, ñun la waa gendarmerie sangam, demee ñëwal à 9h, chef bee la soxla. Boobu sénégalais kenn yëgu ko. Nga waroon xëy dem, mais defoo ko. Yaa ñëw takk rajo, yaa yëgal sénégalais yi ne ñu ngi lay toppee da nga laal benn xale, yaa ñu ko yëgal. Li nga njëkk a bind ne xamoo xale bi, mosoo fa dem. Après da nga ko supprimer. Lu tax nga supprimer ko? Mu ngi fi de, ñun dofunu, fii lañ fekk. Sa avocat génn si télé bi teg kaamil waat, mu ne xamoo xale bi. Ay Sénégal, sa avocat génn waat ne xamoo xale bi, nga xam ne caaf xam na. Nga ne dangaa nekk député pour nga wuy ji, nañ dindi sa immunité parlementaire. Gars yi def quelque temps dindi ko pour yombala la yoon bi. Yeey mbay, nga waroon def point de presse ne comme dindi nañ sama immunité parlementaire, maa ngi wuy ji. Déedéet, da nga def point de presse ne je vous appelle à la résistance. Ñu jox la convocation 9 heures.
Nga toog sa buntu kër ba midi, xale yi ñëw, doo dem, duma dem, da ngay dem, doo dem. Bëggoo lu leer. Boo bëggoon lu leer, xale bu ndaw di séeréer ku jàngut, amul sax COP, duulal la, da ngay ñëw affronter ko. Mais da ngaa daw wëkket nga def, coow li commencé. Woo boobu nga woo xale yi, Guy Marius Sagna la si jàppale, woo xale yi, manipuler ni génn leen, ñu ngi sànk Ousmane Sonko. Xale yi amut ñaanu waajur yi daal di génn, ñenn ñi police jàpp leen, duma leen, parce que ñoo doon jàkkaarloog police yi di leen sànni xeer ak gendarme yi. Image yi ngi fi ba léegi. Waa ab gendarme boo jàkkaarloog moom, jëloo ndox may ko, nga jël jaasi nga yore ko, bu yoree fetal du tiire. Légitime défense amul, demal ñëw. Gendarme ak police yor seeni ay ngànnaay, yow nga yore jaasi, ñenn si yéen sax yoroon fetal, ñi yore cocktail molotov di ko sànni si gendarmerie.